Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حق الحمد لله، حمدا يدوم بدوام الأبد. وصلى الله وسلم على سيد الوجود وعلم الشهود، سيد الكونين وسر الثقلين، من انصدع فجر ليل الغيب في آفاق التنزلات إلى أن صار الأول آخرا والباطن ظاهرا، سيدنا محمد بن عبد الله، وعلى آله الطيبين وصحابته الغر الميامين. Wàññil ma écho bi tuuti. ورضي الله عن الختم المحمدي الأكبر والكتم الأحمدي الأنور، شيخ المشايخ، تاج العارفين وممدهم وساقيهم من بحر خير المرسلين، سيدي ومولاي أحمد بن مولانا محمد التجاني الحسني، وعن وارث سرهما وخليفتهما أبا إسحاق علم الأعلام وشيخ مشايخ الإسلام، سيدي وسندي وقدوتي وأنيسي وجليسي شيخ الإسلام ابن مولانا سيدي الحاج عبد الله التجاني الكولخي. يا همة برهام، احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. وبعد، mbokki Boowe, maa ngi leen di nuyu ci beneen yoon, di ziyaare ñëpp. Maa ngi jël nuyoo bi ak ziyaare bi yëpp di ko teg ci loxol al muqaddamul baraka Cheikh Baye Mare Diallo. Moom sax laay wax mu nuyul ma imaam, nuyul ma borom dëkk, nuyul ma suñ baay, Baye Ousmane Kane, waaye sax mu nuyul ma fadilatu Cheikh al allaama Cheikh Ibrahim Thiam, waaye nuyul ma sëriñ bi te moom nuyoo bi moom maa ngi ñëw ci moom, muy Cheikh Ibrahima Fall Jamil. Maa ngi nuyu bu baax al muqaddamul baraka, ki nga xam ne sama sëriñ, sama xarit, Mawlaaya Cheikh Abdoul Baqi Dem moo ko teg fii ci dëkk bi. Te nag rasulu bi qadril mursal, kuñ yónni rek ndeysaan yow ci dayoo ci maqaamaam ka la yónni ngay ne. Sang bi ñoo ngi lay ziar. Man nag sama jotaay léegoo léeg ay nuyoo yu bëri du ma koy taamu. Ñi ma ànd ak Baye Talla présenté na ma leen. Xanaa kenn ci ñoom rek di suma mag muy Cheikh Ousmane Ñaan ma le toog jóge Touba Ñaan. Maa ngi koy nuyu bu baax. Bu may def jotaay ci tund wi, bu ko yëgee rek, wax dëgg Yàlla dana ci jéem a teew. Mouhamad Kane, jaamu Maam Ibra Fall. Cheikh Ousmane Bitey, géwélu Maam Ibra Fall, micro bi bu mu la sori yow. Taabal ji yëpp maa ngi leen di ziar, macha Allah. Ma ne micro bi bu mu la sori, xamante nañ bu baax. Mouhamad, ma ne ñu ngi lay ndokkeel bu baax. Ñu ngi lay wax ne waxoon naa la ne réussir nga lu jafe. Nit bëri na xaalis, bëgg a jukkal Maam Ibra Fall mënta sotti. Cheikh Ibrahima Fall Jamila ngi nii, xam na ci dara. Moo tax ba ma fekkee ci Gàmbi daf ne ma xaaral ma essayé. Mu ne ma xaaral ma essayé njukkal maam. Waaye ba mu ko essayé moom tam fa jàll. Nit bëri na pexe, gudd loxo lool, jéem pour njukkal maam sottiwut. Innal fadla bi yadillahi yutiihi man yasha. Ngëneele Yàlla, Yàlla ko jox, Yàlla koy jox ku ko neex. Yàlla jox na la ko. Ñu ngi sant Yàlla ci loolu, ñoo ngi la ciy ndokkeel.
Yàgg nga oote ci maam, ooteeti nga ci maam, nit ñi uyu si nañ la. Tey nag dang ñoo waxtaan loo ci loo xam ne yow danga ñu waxtaan ci Seydi Ahmad Tidiane ak Mawlana Cheikh Ibrahima Fall. Ma geesu sëriñ bi ne ko kii kat tànnut ñaari mawdu, benn mawdu la tànn. Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, borom barnaamij bu neex bi, maa ngi koy nuyu lool. Li ko dal dana may dal. Xam nga man sax aya alquran léegoo léeg bàyyi dana wax maam ci dégg gu bees. Su may wax pirim laaya ji, man dama naan bàyyi mu ne, te bàyyi indiwut fi alquran, mooy suñu sëriñ nag radiyallahu anhu. Dégg nga mboolem dégg-dégg yi ñuy doxee ñun ci moom lañ ko jëlee. Wax ji mu wax aha kañ bàyyi ko indi, mi ngi ci Jawaahiru Rasaayil, muy waxi Mawlana Seydi Ahmad Cheikhul Islam Alxaaji Ibrahim, bàyyi jëlee ko ci Mawlana Ali Tamasini, mu ne ara masaqal wujudi yasuuquhum ila alhalaaki. Cheikh for te bàyyi ñu koy wax, laa yanju minhum illa man razaqahu llahu mahabbata Seydina Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Bàyyi mu ne Ali Tamasini mu ne Yàlla màng na mbindee fii, xomat leen ñoom ñëpp, jëmee leen ci kàmb ak xalka, kenn du mucc ku dut ku bëgg Seydi Ahmad Tidiane. Kon Baye Mara, tey ñu ngi rang si sa ginnaaw. Ñu la fi tudd ñëpp dañ ne da ngaa bëgg Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Kon ñun ñi ngi rang si sa ginnaaw. Ñun ku ñu gën a bëgg Cheikh rek ñi ngi rang si sa ginnaaw radiyallahu taala anhu. Cheikhul Islam nag radiyallahu anhu moom daf ne la fa matxu cheikhi awraadi, bu ma him ami huma ay turi jinne, ami huma ay turi rawaan. Li nit ñi yaakaar ne moom laay wone, wone huma ko. Man tagg Cheikhu Tidiane mooy sama dog yi may jàng, mooy sama jukki yi may jàng. Man ne dee leen waxtaane Seydi Ahmad Tidiane, rawatina weeru ko Cheikh mooy weeru ko radiyallahu anhu. Ci Cheikh lay jugee dugg ci Cheikhu Tidiane radiyallahu anhu, ndax Seydi Ahmad Tidiane keroog ba mu waxee waxam juréy ja, nga xam ne leetar ba mu ngi ko bindoon xaritam ba Seydi Muhammad ibn Abdullahi al Jeylaani: waalam annahum law sa'aluuni wa qaaluuni min ayna laka haada la qultu min indillah, fa in qila li abi waxyin aw bi ru'yatin aw bi haatifin la qultu dufi'tu fi ibtidaai amri duf'atan waxidatan. Ba mu waxee wax ja ba mu jeex, dafa ne: wa hada sirru almaktumu awaluhu alzahiru axiruhu innama waqaa bi mahrusati Faas xiina kunna naqra ala daqaaq. Dégg nga, bàyyi bi Seydi Ahmad Tijaani waxee wax ji ba pare, daf ne cheikh bu waxutoon lii matuma sëriñ, cheikh bu waxutoon lii matut ma sëriñ. Nga yëg ne fitu Seydi Ahmad Tijaani wa radiyallahu taala anhu, cheikh bi muy ñëw Faas, Seydi Ahmad Tijaani bi muy ñëw Faas, mi ngi fekk zaawiya Mawlaaya Suleymaan, 3000 borom xam-xam ak 313 ñoo daan teew ci darsu bi, di borom xam-xam yoo xam ne ku ne mën naa joxe dars. Mu nekk ci dëkk bi dafa 3 weer ak lu teg teew ci darsu bi, turam ciw ci dëkk bi, ñëpp ŋànk ko, ku ne di wax, am ñu nangu am ñu bañ. Ba cheikh na tëll ci darsu bi, parce que dégg na ne tafsiru Quran ba Mawlaaya Seydi Tayyib bunul Kiiraan di def tey la koy tëj. Seydi Tayyib bunul Kiiraan tafsiram ba tey la koy tëj. Cheikh ne damay teew radiyallahu anhu, di ne salaamu aleykum wa rahmatullah, dem ba ca xutbub jotaay ba mu teew fa. Mawlaaya Seydi Tayyib, loolu yëpp taxumaa jóg. Mawlaaya Seydi Tayyib tafsir ba Cheikhu Tidiane doon tafsir mooy ba nga dégg sama waa ji tafsir rek. Waaw, qul, waaw, qul waxal ne awuzu, waaw, dana muslu de, bi rabbi naasi, waaw, ci borom bi nit ñi de, waaw, naa ko def, waaw, ne ko yaa ko def kay, yaa ko defoon démb, yaa ko def tey, suba it yaa koy def, naa ko def. Cheikh Ibrahim nettali ne Seydi Ahmad Tijani radiyallahu anhu, Seydi Tayyib bunul Kiran firi qul a'udhu bi rabbi naas ba mu egg, Cheikh jóg ne ko ni nga firee saar yi du noonu, ni nga firee saar yi du noonu, ci digg mbooloo mi. Mu ne ko Ahmad Tijaani dag may diingat nag léegi. Cheikh ne ko déedéet, diingatuma la de. Mu ne ko man li ma wax ci tafsir bii, borom téere bii ci laa sukkandiku. Mu ne ko kon waxuma la, borom téere bi moo waxut lu duhut noonu, li borom téere bi wax du noonu.
Li borom téere bi wax du noonu, radiyallahu anhu. Mboolem ko doon tafsiré tafsiri Jalal bi Cheikh Ibrahima Niass ñëwee daf ne la waxuma la yow sa sëriñ Jalal la mu wax du noonu, dëggam daf koo rëcc. Lu bàyyi rek ko ñeme, waaye sëriñam la ko doon ne Seydi Ahmad Tidiane. Mu ne déet yow Cheikh Mawlaay Souleymane ne ko déedéet, ku ne la du noonu, ne ko nan la, coow li jeex. Mu ne ko nan la? Seydi Ahmad Tidiane firi ko ci ñaari version yoo xam ne benn bi ñeme nañ koo wax, waaye benn bi buñ ko waxee waxuma tànt bi waaye boowee dafay wàcc ci suuf te bëgguñu wàcc. Yaa ngi dégg? Benn bi mooy lan? Qul a'udhu bi rabbin naas, waxal ne maa ngi muslu ci yàllaay xale yi, ndax yàlla xale xamul yàlla waaye xam na yar. Yar rek xale yar rek moo tax daara ji di am yar. Ñi fi toog nii ñëpp jaar ci daara ji mën nañ laa wagasal seen gannaaw yi wan la ay liggéey yuñ jëlee ci daara yi lu mu leen jëriñ tey njëriñ lu rëy. Waaw, fekk naa sama benn xarit Abdoul Aziz Ndiaye mi ngeen xam ci Dakar, mu invité ma jotaayam ci Caaroy. Dégg nga, bi ma toogee ci jotaay bi maa ngi sol sama waramba sañ sa, xam nga taalibi Cheikh Ibrahima yi, jotaay baa nga xumb lool. Bi ma jëlee jotaay bi ma ne waa koñ bi baal leen ma àq de, seen buntu kër yii laara biraan naa fi ba sonn, saraxu naa fi xañ ba sonn, saara xañ ak maa ko mënoon. Dégg nga, seen buntu kër yii lu ne def naa ko. Tey nag maa ngi nii taxaw ne damay wax ak yéen ci diine. Cheikh Tidiane radiyallahu anhu waa ji ne ko nan la? Mu ne qul a'udhu bi rabbin naas, li muy firi mooy yàlla mooy borom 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 xale yi, yàlla mooy borom xale yi. Maliki naasi, mu ne yàlla mooy borom waxambaane yi. Ñu ne waxambaane moom ragalu yàlla, ragalu yàlla yar, waaye ragal na policier ak i gendarme ak dégg nga seeni xet. Moo tax bi fi coronavirus bi amee, biñ ne 10 heures bu mu fekk kenn ci biti, seetaan leen rek archive yaa ngi fi ba léegi, gars yi ak seen daw yi lu ñu ragal xeti gendarmerie. Kon maliki naasi yàllaay borom waxambaane yi, ilaahi naasi yàllaay borom mag ñi, mag mu jub lu mu def yàlla baal ko, mag mu jub laa wax, lu mu def yàlla baal ko, ndax mag buur firi ba yeggal. Waa ji xamatul lu muy wax. Mawlaay Si Tayyibul Kiram mu jàllar bi ko ne waaye Ahmada Tijaani dangaa wax wax joo xam ne dafa rëy, da nga ko lay tey. Mu ne ko jan wax la? Mu ne ko dangaa wax ne sa tariqa bi képp ku ci jàpp yaramam xaraam na safara, day dugg aljanna, way juróom yi dañuy dugg aljanna, soxnaam dafay dugg aljanna, ay doomam dafay dugg aljanna. Foo ko teg? Foo ko teg? Dégg nga, Seydi Ahmad Tijaani ne ko man li ma wax ci xam-xam laa ko teg, ci alquran laa ko teg. Mu ne ko alquran? Mu ne ko waaw, ci alquran laa ko teg de. Mu ne ko noo ko tegee ci alquran? Mu ne ko yéen fii Fass am ngeen benn bibliothèque bu ñuy wax xazaanatu Zarhun. Xazaanatu Zarhun, dem leen fa, su ngeen fa demee da ngeen fa fekk tafsirul alquran bu ñuy wax lubaanatu tawil. Su ngeen ko indee ngeen ubbi suuratul anbiyaa ca laaya ba ñuy wax inna alladina sabaqat lahum minna alxusna ulaika anha mubadun laa yasmauna xasiisaha wa hum fima ishtahat anfusuhum xaalidun laa yaxzunuhum alfazau alakbaru wa tatalaqaahum almalaikatu hada yawmukum alladi kuntum tuadun. Mu ne ko man la yàlla doon waxat, man ak suma taalibe yi. Bi Cheikh waxee loolu, mi nga amee dokkam bi, ñu ngi toog ci perron bi. Cheikh dafa yëkkati dokk bi mel ni ku xaal dóor dokk bi ci perron bi. Ña fa toogoon ñoo nettali ñu ne kenn gisu fa ndox, waaye ndox ne cay, kenn ku nekk fi nga toog peppam ndox dal la. Gars yi jóg daw dem xasanatu Zarhun, lañ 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 ba gis tafsir ba lubaanatu tawil, ñu indi ko. Ndek am na peppi ndox bu taxaw ci kaw di xaar. Waaw, peppi ndox yëpp ci ndigali Seydi Ahmad Tidiane la ñuy dox. Amru kullul wujudi fii kaffi cheikhi min ka riixu samuumi min ka nasim. Pepp ndox bi taxaw di xaar bañ indee téere bi hubbi ba egsi si saaru lanbiyaa yi di lëñ di lëñ di lëñ. Xam nga laaya jooju mi ngi nekk mooy dernier aaya bu dee ci téere Xafs bi la. Mokkaluma alquran nag, waaye xam naa yenn page yi. Dernier aaya pour nga dugg ci dernier page. Waaw, mooy dernier aaya pour nga dugg ci dernier page bu fekkee téere Xafs bi la laa wax, bu fekkee téere Xafs bi la. Ba ñu ubbee page bi rek, pepp ndox bi ne tay ci kaw laaya. Gaa yi xool liir, ñoom ñëpp ñu daal di wedam, xamatuñ li ñuy wax. Mawlaay Souleymane na lii moom dafa leer.
Kenn xamul lenn lum ci teg. Jotaay ba tas, ku nekk xaw sa mbedd, ñu naan Ahmada Tijaani, Ahmada Tijaani, Ahmada Tijaani, Ahmada Tijaani. Mu fàttali la 1929, 1929, Cheikhul Islam ca Koosi radiyallahu anhu. Maam nag lépp la fekkee, sa waa ji Maam Ibra Fall lépp la fekkee, lépp. Bàyyi toog radiyallahu anhu, bi mu waxee woo xam ne gàmmu gi tas, gaañi xaw ca mbedd ya, képp ñëpp naan Ibra Asta yàq na gàmmu, tas na bokk gi, lii kay kenn musu koo dégg. Saalum saalum yi naan xaw raw loxo dar na gémmañ de, musut fee xam gën a ko fi indi, baaram joxoñ na la, xaatir yi naan la. Kooku mooy Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima radiyallahu taala anhu, mi nga xam ne baay mooy baay, waaye maam mooy maam. Baay mooy baay, waaye maam radiyallahu taala anhu mooy maam. Mawlana Cheikh Ibrahim, lu mu tànn gën lu mu tànnut. Baay lu mu bëgg moo gën lu mu bëggut, kum faale gën kum faale wut. Baay radiyallahu anhu, xam nga sax du ma ko wax ci waxi, am na yoo xam ne su ma ko wax du ma ko wax man ci waxi maandu. Xam nga su ma neexoon ma ne moo ma gënal, waaye dama ne moo gën, te mën naa koo lay, mën naa koo lay. Lu gën a jege yonent Yàlla Muhammad, ñi duut jullit sax xam nañ ne moo gën, ndax Labib chrétien la, du jullit. Bi waxee mbokkam yi ne leen ñun buñ nangu wut ne Muhammad ibnu Abdallah Yàllaa ko yónni itam, nañ nangu ne mboolem mbindeef mu Yàlla masaamal moo ci ëpp njëriñ. Ko gëm na yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama. Te bàyyi ne la ne xaali ma al Mustafa la aqla yudriku, doo doxoo xel never never ba jot sama diggante ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi mu mën a tànn mi moo tànn maam Ibra Fall radiyallahu taala anhu. Ma ne mu tànn ko, déglul, def ko muy yarekat, murabbiyan la waxoon ca Ruhul Adab. Te xam nga ne Ruhul Adab moo jëmmi maam. Xabiran nasihan kamila irfani imaman salihan, maam lamboo ko. Bàyyi tànn ko muy murabbiyan, jàppal ma, zakiyan barran wafiyan salihan sadiqan rajihan rabixan fima baynahu wa bayna cheikhul islam Alhaji Ibrahima radiyallahu taala anhu. Maam mi bàyyi moo ko tànn muy yarekat. Cheikh Ibrahim bii fii lëji lool, coow li bëri lool, xiif gi am, ndax booba mbanaak sombi gi daan xam sa wana wa ca Midina, mbanaak sombi gi sax amagut woon. Mbanaak sombi gi après bi barke bi commencé feeñ la mbanaak sombi ga am. Mag ñi dañuy rang, mag ñi dañuy rang nii, kenn ku nekk ñu di la wettil wattu sombi wuñ sukaru. Yow fooy jëlee sukar nun nga koy lekkee? Tey sa soxna bu la ko yekkalee nga ne ko danga maa yeb. Man gis naa ko dóor soxnaam, daf ko yekkal sombi bu amul soow, te moom joxewul dépense, te moom joxewul dépense. Mag ñi sombi buñ suukarut lañ leen yekkal, te dañ daan kontaan. Ndax lan? Dañuy teew ak Baay, te Baay wax na leen ne radiyallahu taala anhu, dara taxut ngeen di wéttalikoo lu duhut Yàlla, illa tuula ahdihim bina, lu dut li ngeen di gëj ci ñun. Ndax ñun képp kuy teew ak ñun yansa taama shahawaat, da nga fàtte cafka ñam. Kullu man xadara maana yansa taama shahawaat. Dégg nga Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu mu ne mu tànn maam Ibra Fall muy tarbiya kat. Aha kañ, xam ngeen ne moo tarbiya maam Asu Jànq, xam ngeen ne moo tarbiya maam Fat Jaañ. Taxawal ma ci maam Fat Jaañ. Bi xiif gi bëree, naar yi di dee, parce que ñemewuñ xiif, ba am ci ñoom ñu ñëw ci baay ne ko dañ la bëggoon a tàggu, nga may ñu digal ñu dellu ba ci kanam. Ñu door ñëw. Baay xam na li xew di, xam nga Cheikh Ibrahima xam na lépp, Baay xam na lépp. Anecdote entre parenthèse, téel ma foofu, maa ngi ñëw. Mag ñi dañoo mas a def délégation, waxtaan ne néeg baay bi banqoo gi mu ne, te Baay radiyallahu anhu mooy sëriñu diine islam, buur yi di ko dikkal, président yi di ko dikkal, dégg nga, borom ndomba tàng yëpp di ko dikkal. Néeg bi nañ ko toj defaraat ko. Ñu daal di cotiser, kii tegal lii, kii tegal lii, kii tegal lii, ba naraam xaalis bari daal di ñëw ci Baay, diisu ko ci. Baay ne leen li ngeen waxtaanee dégg naa ko, waaye xam naa ci xalaat. Ñu ne ko lu ci sa xalaat? Mu ne ndax gis ngeen néeg yonentu Yàlla Ibrahima, mas ngeen faa dem ba gis ko?
Gaa yi ne tekk. Mu ne ndax gis ngeen néeg yonent Yàlla Moussa? Déggal bàyyi fi muy waxee, déglu ko, waxut benn wàll yi. Gis ngeen néeg yonent Yàlla Moussa? Gaa yi ne teg. Mu ne ndax gis ngeen néeg yonent Yàlla Isa? Gaa yi ne teg. Mu ne man lii doy na ma wëlis li ngeen di xalaat, dem leen. Gaa yi dem xaar ba bàyyi aji, ñu ne nañ gaaw ci gannaawam, comme lu rafet la, du lu ñaaw lu bon, ñu toj ko ci gannaawam, dégg nga, defar ko balaa ñëw mu pare, parce que ajam gi dafay yàgg. Ñu toog rek di soo bés kii garde néeg bi, ñu dem laaj ko caabi ji. Bàyyi aji na de, bañ dëkk bi yëpp xam nañ ne bàyyi aji na. Ñu ubbi néeg bi, fekk bàyyi toog di jàng alxuraan. Xam nga am na yoo xam ne boo ko déggee yow da nga koy jàpp karaama. Du karaama ci bàyyi, yooyu du karaama, déedéet déedéet, yooyu du karaama ci Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Dégg nga, parce que Baye am na muqaddamam bu ko laaj ne ko dama bëggoon maanaam jëmmi xutbu, dañoo lim ne dafay am nangami jëmm, mën a teew fii, teew fële, teew fële, teew fële. Dégg nga, ñu bëggoon nga waxtaanal ñu ci kuy xutbu, kuy jëmmi xutbu. Bàyyi na leen xutbu moom xaw ma ci dara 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 dara, te bu ma ci xamoon dara it bu ngeen may tër di ren du ma ko wax. Lii la leen wax. Kon Cheikh Ibrahima mën na lu raw loolu. Yaa ngi dégg Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, ma ne naar yi di dee, gaa ñi ñëw tàggu ko. Maa ngi dellusiwaat fi ma tax a jóg. Ci kii Koosi la xewe woon de, Koosi la xewe woon. Te bañ demee ba Koosi bëgg a ràpp, maam la bàyyi hóolu teg Koosi si loxo, ne ko xeesalal Koosi. Yonent bi ak Cheikh Tidiane mu ne Ibrahima Fall nga xeesal Koosi. Cool yi bëri na de, cool yi bëri na de. Bi bàyyi di tànn maam Ibrahima Fall pour mu xeesal Koosi, fu gaa yi ne woon radiyallahu anhu, ah gàncaxu tos la nag. Dégg nga Ousmane bi tey gàncaxu tos la maam. Waaw, Ibrahima Diouf a ko wax de, mu ne lan?
Maam Ibra Fall gàncax bu ñu tos la, atatoo jukki na baxru sam-sam la ñu roose Sidi Barahama.
Dégg nga kookoy Mawlana Cheikh Ibrahima Fall. Marhaban bi Seydil Muqaddam, suñu soppe Cheikh Baye Doudou, macha Allah. Guèye, ñu ngi lay ziar bu baax. Yaa ngi dégg ma ne gaa yi ne dañuy dem, Baye xam na ne gaa yi dañuy daw. Cheikh Ibrahima xam nañ ne gaa yi dañuy daw. Bàyyi na leen waaw dem leen. Waaw, bàyyi na leen waaw dem leen. Waaye maa ngi leen di wax ne bu ñëpp dawoon, arba la yataxallafuuna abadan, ñeenta ngi duñ daw mukk mukk, ak lu mën a xew, lu mu tàng tàng duñ daw. Mu ne ana la ataxallaf, ana la ataxallaf. Bàyyi mu ne du daw moom. Bàyyi mu ne ana la ataxallaf, man duma daw mukk. Cheikh Ibrahima lu ne def nañ lu ne, bind nañ leetar gendarmerie, ki jiite gendarmerie bu Dakar, ne ko am na ko ñuy wax Ibrahima Niass, mi ngi Koosi, ma ngay def loo xam ne, di wax loo xam ne bu Sénégal takkee moom la, bu ngeen ko jàpput nag lu ne dana am. Gendarmerie war seen oto ñëw Koosi. Bi ñëwee jël Baye, mag ñëpp di jooy. Bàyyi na leen lu ngeen di jooy? Man Cheikhu Tidiane oo ma koy uyu ji, ngeen di jooy. Cheikh ama oo maa ngi ñëw. Ñu yóbbu ko ba Dakar, teg ko, ne ko yaay Ibrahima Niass? Mu ne waaw. Xam nga diw? Ñu sax xam nañ diw moom. Xam nga diw? Mu ne waaw. Loo xam ci moom? Bàyyi li ma xam ci moom mooy borom xam-xam la, dafa jàng di jàngale, nekk ci jumaam ji di jaamu Yàlla, di bay di dundee, loolu laa xam ci moom. Njiitu policiers yi geesu policiers yi ne leen dégg ngeen li Ibrahima wax? Ñu ne waaw. Lu ngeen xalaat? Ñu ne ñun daal liñ xalaat mooy ki ko plainte daf koy xiñaane rek, waaye moom la mu wax ci moom la ne. Ibrahima mii lim seede ca kooko ci moom la ne. Ñu ne kon jël leen ko delloo ko aussi. Ñu jël ko delloo ko aussi, radiyallahu anhu. Ma ne Cheikh Ibrahima ne ñeent a ngi, ñeent duñ daw lu métti métti. Arba laa taxallafu, ana laa ataxallaf, man duma daw. Wa Mahmoud axi laa yataxallaf, suma mag Mahmoud moo moom ñoo bokk ndey ak baay. Cheikh Baye tuuti daana ko wax, mu ne maam Mahmoud fayut dara pour bokk ak baay yaay, ñëpp bëgg nañ ko, waaye moom la ko Yàlla jagleel. Dégg nga, mu ne wa Faat Jaañ xalilati laa tataxallaf. Faat Jaañ taalibe maam Ibra Fall la, maama ko tarbiya. Dégg nga, xoolal xoolal ñaar ñi bàyyi jël moom la ak kum bokk ak ndey ak maam Ibra Fall ak taalibe. Seetlu nga affaire.
Ak maam Ibra Fall ak taalibe bi mu ne wa Fat Jaañ xalilati la tataxallaf, ne wa Ibra Fall xaadimi la yataxallaf. Ibrahima Fall mii lu mu tàng tàng, lu mu métti métti du daw, radiyallahu taala anhu. Kon murabbiyan zakiyan, dafa mën a tarbiya. Maam kum sóob te xamut Yàlla, maam du sóob ko xamul. Maam ku ko bëgg sax xam Yàlla. Xam nga bés daayira dafa am këram, daayira xale bu jigéen bu ndaw xaal daanu fit fit fit, am gaayo taxaw ca gannaaw. Xam nga jotaay bu ne am na loolu, gaayo taxaw ca gannaaw, gone gi moo goog. Xam nga Saalum miin nañ kàddu googu, gone gi moo goog, kii jëlut wirde Tijaan sax di daanu. Maam dégg na wax ji, maam bu nekkutoon foofu sax kebbe la daan toog génne piliyaan bi ci àll bi di déglu bàyyi muy tafsir alquran, radiyallahu taala anhu. Du xam ngeen loolu, radiyallahu anhu. Kon noppi maam yi ci jotaay bi ci biir këram, lu fa waaye wax dana ko dégg. Ba daayira bi jeexee mu jël kàddu gi di waxtaan ba ne kanaa xamu leen ne man melentaan yi dox sama kër sax xam nañ Yàlla. Kanaa xamu leen ne melentaan yi dox sama kër sax xam nañ Yàlla. Fas wi mujj a dee këram, xam ngeen li xew? Fas bi muy dee, fas wi dafa xëy, soxnaay maam ya fa des ak waa kër gi yëpp dafay ñëw ba ci buntu kër gi, mu buntu néeg mu goor, jóg ci buntu néeg boobu dem ci beneen buntu néeg goor, jóg ci boobu dem ci beneen buntu néeg goor, ba buntu néeg yi dajee mu dellu ci huddu ba daanu dee. Fas kër maam Ibra Fall yàggut, radiyallahu anhu. Kooku dafa am ngir mandel Cheikh Ibrahima Niass. Bàyyi ko yónni, waaw, bàyyi moo ko yónni. Ma ne kon murabbi la, waaye zaki la, wafi la, ku matal kóllëre la digganteem ak Cheikh Ibrahim. Waa ji wax na ko bi muy présenté la mu waxoon ak Baye ca Kébé, la mu waxoon ak Cheikh Ibrahima ca Kébé. Nga xam ne danay dégg ñuy nettali ne Baye daf ko ne ko gone noo tudd? Baye du wax maam Ibra Fall gone. Ñu bàyyi xel ci wax ji bu baax. Li mu wax keroog la njëkk a dajee, keroog la ko maam Ibra Fall njëkk a liggéeyal. Ma ne nañ wax ci liñ xam ñun, danaa ko daan nettali, noonu laa koy waxee. Ma ne liñ xam nga xam ne ñeme nañ ko bind nettali ko, keroog la njëkk a dajee, keroog dégg nga la ko njëkk a xidmaal ci li nit ñemee nettali. Waaye fu bàyyi di bàyyi rek maam nekk na fa di maam, radiyallahu taala anhu. Dégg nga mu xéwénal liggéey bi lool. Xéwénal ga moo tax ci mujj dundam am na ñaari journaliste. Kenn ki doomu bàyyi Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop la, radiyallahu anhu. Kenn ki suma baay Babacar Thiam, Gambi ku fa nekk xam nga City Limit, Babacar Thiam moom la, moom ko nettali ma. Mu ne moo jox doomi baay Oustaz Ibrahima Diop boobu muy caméra. Cheikh Babacar mu ne man ma amee micro jege maam Ibra Fall. Biñ ko ne am na ñu lay seet, mu daal di wàcc. Bu ñëwee toog ci pliant, ñu daal di ne ko man, mu ne ko man la doomi diw, maa ngi ànd ak doomi diw, doomi Jimba Diop. Dégg nga? Waaw, yaa ngi dégg. Mu ne ko dañ la bëggoon a laaj comme mag ñi fi mu ne daanaka yaa fi des, ak li nga ànd ak Cheikh Ibrahima, xam nañ ne bàyyi gërëm na la. Ñun ndaw yi fi ñu war a teg suñ tànk ba duñ sërëx, duñ gërëm, duñ gëlëm, duñ tarxiis, war nga koo xam. Dara lañ bëggoon nga nettali ñu ci doxini Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Mu ne maam ne takk noppi na lu ma 30 minutes waxut, ba yàgg rek ronkañ yi dàqe. Maam Ibra Fall ronkañ yi dàqe, mu jooy ne cey cey, bu bàyyi ñëwaatoon ndaw gàcce, bu bàyyi ñëwaatoon ndaw gàcce. Xam nga ndaw gàcce gi lan la? Mooy li maam xame radiyallahu anhu. Tey ci tey man ñeme naa wax na doo dox ba gis ku xamee li ni mel mukk. Dégg nga? Ndax ñoom ñooñu, Mawlana Seydi Ali Cissé, Mawlana Cheikh Serigne Mbaye, Mawlana Cheikh Omar Touré, dégg nga, Mawlana Cheikh Ousmane Ndiaye, Mawlana Cheikh Ibrahima Fall, ñii la maam Lamine Soxna, maam Lamine Touré, ñii la bàyyi lim ne yëpp na yëpp nii samiyu walidi ya Ahmadu ya Cheikh Ahmadu bihim faltaqatan jàllar biku ne abnaa ixwati wa ahlal madrasa min dhil madaris. Bàyyi mu ne école yaa ngi nii, min dhil madaris, ci école yii, ci school yii, aruni xabasa, wan leen ma si juum. Juum ñi lakk seen bu xam nañ luy juum.
Ku du Saalum Saalum man nga ko bañ a xam, waaye kuy lakk si bu rek xam nga luy jum. Waaw, jum bu takkut mën taal len. Maam dafa takk taalaate. Taxal na Mawlana Cheikh Baye Muxtaar Ka Diallo Jéeri ca Dakar ba ma ngay taxalaate. Taxal na ndaam ak baay gi Mawlana Cheikh Abdou Barhama sama waa ji. Dégg ba ma ngay taalaate, taal na keneen ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen ba ñooñaa ngay taxalaate, radiyallahu anhu. Dégg nga, moo tax xam nga Baye moo ne woon fa inna Ibra Fall majnun, Ibra Fall dof la. Ba mu waxee ak ñoom ca néeg ba mook Cheikh Ousmane Ndiaye, mu wax waxam ja. Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ne Ousmane Ndiaye waxal yow, Ibra Fall mi dof la. Moo tax nag bëri na ko ko topp léegoo léeg dëgg-dëgg ñu ne la ab dof nga, waaye buñ ne la dof nga rek bàyyil xel ne yow egg nga ci dëgg-dëgg yi bëgg maam Ibra Fall radiyallahu anhu. Feeg bëggoo ko bañ na dof nga rek bëggoo ko. Keroog la ne leen fa buqaatu hadihi daari tusamma bulaydatan wa arju biha fayda alfuyudi ila sahbi bulaydatu fathin qad takunu li fidyati bi fadli ilahi duna shakkin wala raybi, am ñu ne duna shakkin wa miryati. Alaykum bi tahdibi nufuusi wa chammiru. Taalibe Baay yëpp nañ déglu loolu. Maam Cheikh Ousmane Ndiaye moo toog ak Mawlana Cheikh Ibrahima Fall, mu ne leen wa chammiru li idraki ma qad faata aqla axil lubbi. Mu ne pàkk bii di Koosi, moo tax ziyaare Koosi bu jot ngay dajeeg mbokkam taalibe di taalibe Baay, nga naan ko ziyaare Koosi, mu ne la kañ la. Taalibe buy gàttañ lu ci dem Koosi xamoo Baay. Billahi, gis nga léegoo léeg nga dégg yoo xam ne dafa tiitlu, nañ ci ba xel yëf yi fa mu newoon dara ci taxuwut. Cheikh Ibrahima Niass Koosi, Cheikh Ibrahima Taïba Niassène, Cheikh Ibrahima Midina, Cheikh Ibrahima Lewna ci maam Alxaaji Abdallahi. Dégg nga ko, yëf yaa ngi noonu, palaas yooyu nañ ciy dem di ko nemmeeku. Bàyyi daf ko jaraloon muy seeti Seydi Ahmada Tidiane. Bu ko neexoon mu ne mbiram Seydi Ahmada Tidiane mi ngi nii ci man. Wax na la ko, yaa man yuridu Tijaani ay musafatan fi bayti barhamatul fiya mukafatan walam aqul fanadan wala mubalaghatan wa in aradta fasalniha muwajahatan. Lu muy uti faas ah waxul la ne lim laa wa ayni lyawma aynu Muhammadin sara siruhu fi haykali wa rawaa'i. Lu muy uti Makka? Cheikhul Islam Alhaaji Ibrahima ne mbooleem faydu buy bëbb bu jëm ci samay taalibe ci Koosi gii lay jógee. Koosi lañ tuddee bàyyi turam dafa bàyyi bi mam Malla Thiam radiyallahu anhu. Xam nga léegoo-léeg bi ngénte xamee dañuy jox jaam bi la ñuy jox ne ko tur wi wax nañ ko yow yaa koy yëkkati, mu ne tur wi dama koy jaay, gars yi lamb seen poos yi daal di génnee joxe. Keroog Mam Malle moo doon loolu. Mam Malle bàyyi moom kañ la juddu kenn xamu ko, waaye Koosi lañ ko ngénte radiyallahu taala anhu. Parce que Baye Ousmane nu ko Ibou Diouf waxee sax, dégg nga, ah Koosi lañ ko ngéntee. Waaw, Baye Koosi lañ ko ngéntee radiyallahu anhu. Dégg nga ko, ba muy nekk Jolof ci la ko Seydi feeñu naan ko yónni nañ ma Saalum. Dégg nga, naan ko yónni nañ ma Saalum maa bàyyi axibu. Dégg nga, yëngatu leen waaye Zakiri yëngatu leen, lu ngeen di nelaw lan la?
Naan ko yónni nañ ma Saalum baay Barahama haje ko naan Seydi kañ ngay ñëw donte kon ma xam ko.
Waaw.
Di kon di ma fekk Saalum baay Barahama.
Dégg nga ko, dégg nga ko.
Haje ko naan Seydi kañ ngay ñëw donte kon ma xam ko. Di kon di ma fekk Saalum baay Barahama.
Cheikh Ibrahima bàyyi ko bëgg Saalum. Billahi, genn góor nee na ma daf ko fekk néegam muy wax téléphone, xamul ko muy waxat. Mu ngi ko naan man nag Saalum Saalum laa, te Saalum Saalum ñu ngi ko bind ci salima salima ji firi mucc na mucc na. Cheikh Ibrahima moo wax lii leetaram bii ma bëgg a wax. Waa Ndakaaru yi nag xam nga fi ne ñi dëkk Dakar bëgg bàyyi sax koo ci wax mu ne la Saalum Saalum laa. Pël yeeg joolaa yeeg njaago yeeg ñëpp ñu ngi naan Saalum Saalum laa. Dégg nga ko, bu leen ko gisee nen nag bàyyi ne wa alam anna ahla Dakar ahlu dunya faqat. Bàyyi mu ne waa Dakar niti àddina kese lañ, wa ahlu zalaami nitu lëndëm rek lañ, wa ma saaqani llahu ilayhim illa li yanaalu saadata daarayn. Li tax Yàlla indi ma Dakar du dara lu dul waa Dakar am texe tey ak ëllëg, loolu rek moo tax Yàlla indi ma fi. Dégg nga, bàyyi ne fa inna darratan min nafaati tajalliyaati almartabati tastaghriqu kullu man ra'ana wa ahabbana.
Bàyyi na benn pepp, benn pepp laa wax ci feeñu waayu martaba mi ma ràngoo man, dafay labal képp ku ma gis te bëgg ma. Wàññil ma écho bi tuuti. Képp ku ma gis te bëgg ma rek, loolu daf lay labal. Man Cheikhul Islam Alhaji Ibrahima, wa tulbisuhum, dégg nga ko, saadata daarayni, daf lay solal mbubbam texe ñaari kër yi, radiyallahu anhu. Bàyyi ne, dégg nga, wax na ko nag, radiyallahu anhu, ne martaba moomu nag du ñàkk place bu muy liggéeyee waxtu wu ne. Xam nga lu mu ci teg? Wa ahlu Saalum kulluhum mahbubun. Ndeysaan, Saalum wax leen alhamdulillah, waaye wax leen jërëjëf Baye Niass. Bàyyi ne wa ahlu Saalum kulluhum mahbubuna wa maqbuluna. Saalum ñoom ñëpp dañ leen a bëgg te dañ leen a nangul. Ah, ndeysaan, ala ay xaalatin kaanu, ak xaal buñ mën a ne nag, dañ leen a bëgg te dañ leen a nangul. Lii neexut waaye neexe xexi na, waaye kum neexut da nga cee bokkul rek. Waaye neex na bu bëgg a dee. Dégg nga, bàyyi ne ñoom ñëpp dañ leen a nangul te dañ leen bëgg. Waaye déglul de, illa man arada anna, lu dut ku ñu linkaar. Ku ñu linkaar nag bokkoo ci. Waaw, ku ñu linkaar, Cheikh Tidiane nag li muy mën a garanti nit yëpp, bu ko linkaar bokkoo. Radiyallahu anhu. Waa ji dafa ñëw julli si jumaa ji. Ba mu jullee benn noonu, Cheikh Tidiane jàllar bi ko ne ko: antum ta'muruna al masajida bi abdanikum la bi qulubikum. Yéen moom da ngeen di dundal jumaa yi rek ci seen jëmm yi, waaye seen xol yi du fay ne. Mu ne ko: nahnu maqbuluuna mahbubuna ala ay xaalatin kaanu kunna. Ñun dañ ñoo bëgg, dañ ñoo nangul ak xaal buñ mën a ne. Waa ji mu ne ma tiit, yaakaar ne li ma wax dafa ëpp. Ma ñëw nettali ko Cheikh. Cheikh ne ma: lima lam taqul lahu nahnu maqbuluuna mahbubuuna muraaduuna? Mu yokkal ko ci muraaduuna ala ay xaalatin kunna. Ñun dañ ñoo nam, dañ ñoo nangul, dañ ñoo bëgg ak xaala buñ mën a ne. Radiyallahu anhu. Bu la neexee nga ne mbëllee ñoo tey. Dégg nga ko, kooku mooy Seydi Ahmad Tidiane. Mawlana Cheikh Ibrahima Fall ci Koosi bàyyi na aleykum bi tahdibi nufus. Déedéet, daf ne bulaydatu fatxin, ku am fatxu rek war ngaa seeti Koosi. Bulaydatu fatxin qad takunu li fityati, dana nekk ñeexal samay ndaw. Te waxoon na ko Cheikh Ibrahim: falan ara fi sharqi lbilaadi wa garbiha nadiran li ahbaabi. Boo doxee penkook sowu, àddina bi yëpp daj, doo gis ku mel ni man. Suma Baye Malick, Baye Malick, jàppal ma foofu, entre parenthèse la, maa ngi ñëw. Maama aye tey dara du sedd. Radiyallahu anhu. Mu ne dafa dem Éthiopie, capitale Éthiopie, Addis Abeba. Moom sunu benn baay la, Baye Malick. Mu ne mu fekk fa génn góor gu mag, muqaddamu Seydi Ahmad Tijani. Mu ne ko: yow foo dëkk? Mu ne Sénégal. Mu ne ko: allahu akbar. Daal di mel ni ku tiit. Allahu akbar, noonu la ko ko waxee. Ataarif Cheikh Ibrahim Niass? Xam nga Cheikh Ibrahim Niass? Mu ne ko: waaw, xam naa ko. Déglul, déglul, dégg nga, déglul bu baax li ma lay wax. Xam nga Cheikh Ibrahim Niass? Mu ne ko waaw. Mu ne nikk ci loxoom, ne ko: kaay ma nettali ne ni ma duggee ci tariqa Tijaan ma. Mu ne mu ñëw, mu ne ko: damaa toog bés julli tàkkusaan ba pare, génn ci àll bi am lu may dox. Ba ma demee ba ci digg àll bi rek, benn ngelaw riddi, ngelaw loo xam ne kenn mënu koo tuddee caleweer ndax mu ëpp caleweer, dafa bëri doole. Mu ne ngelaw li dem bay xotti sama yére yi, ma tiit ba jaxasoo. Mu ne maa ngi jàng mboolem dog bu ma xam, maa ngi naan laa ilaha illallah. Ñu dem ba yàgg ngelaw li dal. Bi ngelaw li dalee, ma gis benn këyit ci sama kanam, ñu ngi ci dessin benn waay bu rafet, mooy waayu maam Ibra Fall ji. Nu ko ma Ousmane bi tey nu ko waxee Ibra Fall waayu baay, nu ko ko waxee maam Ibra Fall naka la? Ah, taal ko yow.
Ibra Fall waay baay, Maam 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 Ibra Fall waay baay.
Dégg nga, waa ji ne ma gis waayu maam Ibra Fall. Dégg naa Baye Mokhtar Ka di insister, Ibra Fall mooy waayu Baye, maaye man maay waayu maam Ibra Fall. Wallahi wax na dëgg, ndeysaan, wallahi wax na dëgg. Waa ji ne bi ngelaw li arrêté rek, ma gis benn këyit ci sama kanam, photo waajoo xam ne hëyba bi mu àndal ak taar bi mu àndal. Ci saasi rek sama xol beeg sama ruuxu gi jàpp waa ji, ma bëgg ko mbëggeel goo xam ne bëggeehuma ko doom yi ma ba ci kër ga. Ma jël kayit gi dugal ko sama poos.
Daal di dem. Bi ma demee ci guddi ga, ma tëdd nelaw. Bi ma nelawee, gént egg ci montagne bu rëy. Bi ma éegee ci montagne bi, ba ca kaw montagne ba, ma seen benn dex ci suufu montagne bi. Waa ji nekk ci photo bi ma dugal ci sama poche ne nuqit ca biir dex ga, ne ma: "Ee diw, maa ngi lay xoo ci tariqa tijaan." La ilaha illallah. Mu ne waa ji ne ko: "Nangu naa." Mu ne ko: "Nangu ko?" Mu ne: "Waaw." Mu ne mu jox ko charta tariqa tijaan bi. Bàyyi ngi ci biir ndox mi, génn taxaw oo waa ji si tariqa tijaan. Waa ji nangu. Lii ci Éthiopie la amee, Addis Abeba. Dégg nga? Mu ne mu nangu, mu jox ko charte tariqa tijaan yi. Waa ji nangu. Waa ji ne bi ma eewoo, lim ma wax ci charte tariqa tijaan yi, fàttewuma ko, ma bind ko ba pare di wër muqaddami tijaan yi ci biir Éthiopie, ba dem ci muqaddam bi gën a mag, ma wan ko charte yi. Mu ne waa ji ne ko: "Waaw, lii mooy charte tariqa tijaan kay." Mu ne ma génnee photo bi wan ko ko. Mu ne ko: "Ah, xaw ma ko de, waaye da ngay jéem a dem Nigéria, am na waa juñ fay wax Ahmad ibnu Abil Fath." Abul Fath, yaakaar naa muqaddam yëpp xam nañ ko, moo dajale Jawaahir Rasaa'il, dajale gu yéeme, ndax bi mu koy dajale, benn taalibeem moo ko addiyal oto. Oto la ko addiyal. Mu toog, mu ne: "Oto bii de, bëgg naa képp kuy taalibe Baay war si, képp kuy taalibe Baay bëgg naa nga war ci oto bi." Mu ne nu mu koy defee? Mu oo ab taalibeem ne ko: "Jaayal ma oto bi." Mu jaay oto bi muy ay millions. Millions yooyu la éegee ci ay avion ak ay oto ki ay sareet, dem ci muqaddami Baay, dajale leetar yi mu def ci Jawaahiru Rasaa'il. Tey ku jàng Jawaahiru Rasaa'il rek éeg nga ci oto Abul Fath boobu. Yal na Yàlla fay ko. Mu ne mu dem ci Abul Fath. Bi mu ñëwee ci Abul Fath, nettali ko yëf yi, dégg nga, daal di génne photo bi teg ci kanam Abul Fath, xëcc ci benn taalibeem ne ko: "Bu subaa ngeen ànd dem Kaolack." Bu doon man muy wut taalibe, man ñun gaa ñun nga xam ne dañuy wut taalibe, dañuy dajale taalibe, ñàkk fayda ba bëgg a dee, nekk fii naan dañuy dajale taalibe. Waaw, xoolal sama mbooloo mi léegi, mbooloo mi yëpp maa ko moom. Hey, man kay léegi, waaw, man kay mbooloo moom, dégg nga. Abul Fath ne ko: "Demal Kaolack, sëriñ bi mi ngi foofu." Dafa egg rek, Cheikh Ibrahima muñ ne ko: "Egg si nga?" Mu ne: "Waaw." Bàyyi na roseet ijaasa bi, daal di ko signé, ne ko: "Demal ñibbi, bu fanaan sax, dellul Éthiopie nga liggéeyal Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam." Dégg nga, Mawlana Cheikh Ibrahima Fall ci lii la nexoon di liggéeyal Mawlana Cheikh al Islam. Bàyyi ne: "Aleykum bi tahdibi nufuus yi." Maam Ibrahima Fall la doon wax ak maam Ousmane Ndiaye, waaye taalib yëpp ko moom. Ndaggi leen bakkan yi. Ku xamul ndaggi, demal ci Saalum Saalum yi, bu gas gerte jotee, nan la ñuy def seen jala yi, jala nuñ koy def. Ndaggi leen bakkan yi bi tahdibi nufuus wa chammiru, te ngeen wogu li idraaki ma qad faata aqla axi lubbi, ngir dem joti loo xam ne faat na borom xel mu nandite lool. Ma ne ku xamul Yàlla nandite hoo, ndax ñi xam Yàlla yëpp na nga dëkk ci madinatu zawil basairi, man kaanaha fa laysa za bidairi. Dégg nga, madina googu nga xam ne Mawlana Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu anhu, gis nga li Modou doon demandé léegi ak lii may bëgg nettali yëpp, maama ko nettali ci ziyaara. Mu ne Baye dafa toog bés oo ko ne ko: "Dama la invité reer yaak Ousmane Ndiaye, kaay leen ngeen reer si man." Mu ne ñu ñëw reer ba pare, bàyyi ne leen: "Xemuñ foofu de, tey man ak yéen ñooy bokk fu ñuy fanaan." Mu ne ñu préparé fanaan ci suuf, Baye tëdd ci kaw. Xam nga Baye lal bu rëy la am néegam, Baye ay ventilo wër ko. Wax na ko ko borom jaamal, loolu la ko waxoon ba mu ko fekkee ca leeso ba, mooy basang yooyu ñuy ràbb, basang gaa nga dagg. Bàyyi ne borom jaamal: "Ah yow, an sab lal fooy tëdd?" Mu ne ko: "Man kay fii rek, su ma wir daa ba kii rek, ma daal di noppaliku fii tuuti." Bàyyi ne ko: "Man de sama néeg lal bu rëy laa fa am." Bi Kashiful Libaas génnee, ndeysaan, borom jaamal dafa baax. Mu ne: "Cey Ibrahima Niass, nax nañu, nax nañu fii ci àddina, nax nañu ëllëg àllaaxira, waaye ñu ngi sant Yàlla bañ nooyee ak moom ci benn jaww, muy nooy ñuy nooy." Maam Malle mu ne: "Ñun ñu ngi sant Yàlla, xëppuñu xeesuñ. Waaw, xëppuñu xeesuñ." Bàyyi moom waxam wii wala wéy rek, waaw, wii wala wéy rek. Mu ne bàyyi ne leen ñu fanaan, ñu préparé tëdd ci suuf. Bàyyi ne: "Déedéet, ñun ñëpp ci kaw lal bi la ñuy fanaan." Xam naa ne ku déglu xolob maam Ibra Fall ba mu ngi naan hii tëdd ak bàyyi ci kaw lal. Bàyyi mu ne Ousmane Ndiaye: "Jàllal ca jëlëg ba." Maam Ousmane Ndiaye jàll ca jëlëg. Mu ne: "Man maay tëdd ci digg bi, Ibra Fall fareel ci buntu lal bi." Bañ xeewoo Maam Ibra Fall am lu mu def, ma ne jëf joojo du ñàkk xam, waaye ñun ñi ko war a nettali ñun la doon jàngal. Maam Ousmane Ndiaye xa déggal ma ne bañ a yeewoo, xam nga foofu nelaw du fa am. Ah, foofu nu fay nelaw daa amee tëdd ak bàyyi ci lal. Dégg ak ñun, xam nga ñun niñ ñemee Baye Niass ñun. Ii, maa gis taalibe Baye yu ñemee Baye. Laa ilaaha illallah. Ku diisoo woon ak maam Ibra Fall doo ñeme Baye. Billahi, maam Ibra Fall ku diisoo ak moom doo ñeme Baye. Waaye gis naa ñu ñeme Baye. Sama classe gi nga xam ne dégg nga lu ne mën nañ koo wax, lu ne mën nañ koo def ci pays Cheikhul Islam, duñ xalaat sax kuy Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Xam ne maam Abdou Niang wax na ko, sukk néeg Baye rek sëgg, ñu génn am ñu ne néeg Baye de kaw gi mi ngi maxe, mu ne ah kon suuf si doon wadd ci suuf max la, ndax moom ñemewut a xool ci kaw sax bu nekkee néeg Baye du gis Baye. Bu génnee rakkam maam Umu Kalsum Ñang lay laaj, yaay Seyda Roqiya moom lay laaj sëriñ bi tey lu mu sol. Mu ne ko ma Abdou daa yow jaaxal nga ma, yow yaa ngi génne néeg sëriñ bi di ma laaj lu sëriñ bi sol. Mu ne ko ñemewuma ko woon a xool di. Dégg nga mu ne biñ jugee maam ne biñ jugee Ousmane Ndiaye xaw na le ma xaw na le kar ko. Bi ma ko karee damaa yegg si ne ko Ousmane Ndiaye darsu bi tey mokkalu ma ko de. Mu ne ko darsu ban? Mu ne ko li sëriñ bi def nii darsu bi mokkalu ma ko de. Mu ne ko ay sëriñ bi xam nga ma Ousmane Ndiaye dafa gaaw, tànk bi dafa gaaw, moo tax ndeysaan 39 ans rek la dund, fanweeri at ak juróom-ñeent ak li mu def ak li mu wax yëpp, ndeysaan 39 ans rek la dund. Dégg nga moo waxoon ne moom Serigne Ousmane Ndiaye radiyallahu anhu ba ko bàyyi xamalee lim xam yëpp, mu ne bàyyi lawlaahu maa urifa arrahmanu arifu, lawlaahu ma samakat samu tibaqi, lawlaahu ma duhiya al arduna maa jabali, lawlaahu lam tulfa min urbin wala ajami, lawlaahu man yahtada, lawlaahu man yartaqa, lawlaahu man ya'tala wa yaqra bi fami radiyallahu anhu. Bu doonu toon ak bàyyi kenn du xam Yàlla, bu doonu toon ak bàyyi duñ jënd asamaan ak suuf, bu doonu toon ak bàyyi làkk du xam. Bàyyi la wax de, waxut Ibrahima Niass, bàyyi la wax radiyallahu anhu. Bàyyi la wax, bàyyi mi ne def naa junney at sama biir kër bàyyi El Hadj Abdoulaye Niass di tànn ban jigéen moo ma war a jur. Di tànn ban jigéen moo ma war a jur. Maam Assu Jànqa ma raw na xëy ma jël na ndam la radiyallahu an Cheikh al Islam El Hadj Ibrahim. Dégg nga Mawlana Cheikh Ibrahim Fall, maam Ousmane Ndiaye ne ko sëriñ bi kay li mu wax yomb naa dégg. Dafa ne man mi faree ci jël ak lal ba may njëkk a dee, moom mu nekk ci digg bi moo siy topp mu dee, yow Ibra Fall yaa fiy des yóbbu affaire bi. Ibra Fall a fi des di, waaw maam Ibra Fall a fi des radiyallahu anhu, moo fi des de maam, ma ne moo fi des radiyallahu anhu. Ci ziyaaraam yooyu ci la nettali ne loola Seydi Ahmad Tijani moom la defoon ak Mawlana Ali Harazim Barrada, Alxaaji Ali Harazim Barrada. Toog rek ne ko, ñëw rek ne ko Ali Harazim yaa ngi amee njàpp? Mu ne waaw, ma yeesal, may ma ma yeesal. Mu ne yeesalal, mu yeesal. Cheikh na tikk ci loxom bi ne ko gëmmal, weer waa ngi ñëw di wa fil muharrami qadaa xawsan rachid ma stop tam xarit rek incha allah mi ngi ñëw léegi. Dégg nga mu ne tikk loxom bi ne ko gëmmal, mu gëmm, ñu jéego ñetti jéego mu xool boppam Arafa. Maam mu ne bàyyi daf ko ne ko Ibra Fall, mu ne ko ah, mu ne mu ko gunge mu fii ci xur wi. Ñu dem ba génn ko si xur wi, mu ne ko Ibra Fall, mu ne ko ah, mu ne gëmmal, mu gëmm, bàyyi ne nekk ci loxo bi. Dégg nga ñu ne ñamaas ñamaas ñetti jéego ya Cheikh jéego woon ñu xool. Ibra Fall mu ne xam nga maam lu wax dëgg la, Mawlana Cheikh Ibrahima Fall lu wax noonu mu ne ma gis ne ñu ngi ci mbeddi safara yi, ci mbeddi safara yi di daagu. Xam nga bu ku xamul safara nag dafa naan safara lu ci nit di duggee. Laaj ko taalibe bàyyi bi ngi ci Yàlla, fekk ci lii bax mu man cee dugal loxoom génne affaire bi di lekk te dara du xew. Taalibe baay bi toog ci daayira bi di attaaya, dégg nga ko, ñoom Cheikh Ousmane Biteye ñoom Cheikh Ibrahima Touré, ñoom Cheikh Akhibou yin, gars yi di jàllar bi, ñoom Cheikh As Thiam Baye Talla yin, gars yi di ko jàllar bi, maa ko gis bam xaal teggi baraada bi ndànk, dafa teggi baraada bi ndànk teg fële, daal di jël safara si këpp ko ci kaw boppam bi taxaw di déglu daayira. Xam nga ne man kook di xaal du ma ko jàpp man, parce que affaire bi daf may lakk te lakkut ko moom. Ah kon taalibe baay bi na la ma dox ci mbeddi safara ya, soo déggul rek déggut. Kalaamul awliyaa lastu afhamu li annani ana ana wa hum hum.
Bàyyi ne nii la ko waxee Moodu maam mu ne bàyyi waaxu ma topp ci kawam baa ngi xamee dokkam bi radiyallahu anhu. Ñu jëkk ba yàgg ñu gis benn waajoo xam ne ni mu bëree woon mbooloo Sénégal ak ni ñu koy yaakaaree, ñu ngi koy mbugal mbugal mu métti. Mu ne maam mu ne ma jooy ne bàyyi kii niñ ko yaakaaree ci Sénégal. Bàyyi ne ko waaw noonu la de, waaye Ibra Fall boo ko xettalee rek mu xettali ko léegi. Mu ne maam ne keroog kooku moom maa ko xettali. Yàlla nañu xettali ñun tam. Maam ne kooku moom maa ko xettali. Ba Duudu mu ne xam nañ ko, xam nañ ko kay, ak ñoo ko xam. Dégg nga maam mu ne ñu ne ñamaas ñamaas, ma gisaat beneen waaye ma ngi ca mbugal mu ko gën a métti, ma ngi ca mbugal mu ko gën a métti. Ma ne bàyyi kii niñ koy yaakaaree Sénégal ak mbooloo mi ni mu bëri tër tër ci kawam. Maam mu ne bàyyi ne ko kooku moom duut ku ñuy xettali, lii la mérito. Mu ne ñu ne lii gis benn appartement boo xam ne buntu baag miir yaag lépp maa may nettali de, safara la, ma ngay jërëx jërëxi. Bàyyi waaxu ba dugg ca appartement ba fekk Abu Jahal nga jaaxaan ak mbaq gu rëy ga. Bàyyi ne duut dokk ba ca mbaq Abu Jahal ga ne ko noonu ak Yàlla bi foogoon nga ne lii du la dal de, xoo naa la ba sonn. Dégg nga mu ne Abu Jahal ne ko waaye rëcc wees na ñas aka ko xam ne Abu Jahal aka xam ne bàyyi. Mu ne ko ñas rëcc wees na, waaye sëriñ bi nañ dem xam Yàlla, waaye xam Yàlla neex na. Billahi barke Baay Ñas, xam Yàlla moo neex. Fi ne am na ñoo xam ne ña ngay dem fi mu ne nii may wax ak yow, am na ñoo xam ne ñoom nekkuñ sax ci booy, ñoom génn nañ booy bu yàgg radiyallahu anhu. Dégg nga mu ne Cheikhul Islam Alaaji Ibrahim radiyallahu anhu ne ko Ibra Fall, mu ne ko ah, mu ne ko mbiri Yàlla yaa ngi noonu, jox ma sa loxo. Mu ne ma jox ko loxo, mu ne tikk daal di waaxuwaat. Doomi maam Roqi Sall jaa ngi noonu, doomi maam Roqi Sall jaa ngi noonu. Mawlana Cheikh Alaaji Ma Abdou Ñang, Mawlana Cheikh Baye Mokhtar Ka Diallo Jéeri moo ko nettali, mu ne maam Abdou Ñang dafa gént bisu yawmal qiyaam taxaw hal janna, Ibra Fall ak Mawlana Cheikh Ibrahim taxaw ca buntu ba sol ay mbubb yu baxa di dugal, di tànn gaañi di dugal. Fadxulu saxbal xalili tasaabaqu, fadxulu saxbal xalili tasaabaqu. Ndax yonent Yàlla Muhammad, waaw soxna Aminata moom téye leen ko baax dafay gaañ bopp. Dégg nga ndax Baay radiyallahu anhu ba mbooloo mi bëree ci kanam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, Baay ne man maa jóg di jooru yonent bi di ko jox xar bi di ko joxoñ. Hunaka ashdu fi sana wa ulawixu, ma di ko neexal. Moo tax zik yéen gi nga yéen ñi zikar dee leen jonge, dee leen dosé. Wax naa leen ne ku leen wax ne yow Ibrahima noo tudd, ne ko Ibrahima Touré Zakir, yokk ci Zakir. Waaw bàyyi aqi bu gée neel Zakir, dosé leen, sol leen mbubb yu rafet, am fayda lool, takk xale yu rafet yoo am jàmm nag, buñ leen sonal. Dégg nga maa leen wax loolu. Waaw yëf yi bàyyi dégg nga bàyyi ne hunaka ashdu fi sana wa ulawixu, may tagg yonentu Yàlla Muhammad ba yonentu ne ma hey Ibrahima Niass, Ibrahima Niass, waxal loo bëgg, waxal loo bëgg ma jox la ko. Mu ne ko sax bi wa ahla mawaddati, jox ma li ma moom, mboolem kuy sama taalibe ak mboolem. Moo tax maam Male wax na ko bàyyi bés bàyyi àllaaxira yawmal qiyaam boobu may dégg ñuy wax da nga fa ne. Mu ne ko ah waaw Male naa fa ne de. Mu ne kon baax na, dara du xew. Waaw yawmal qiyaam gu bàyyi Ñas ne laa ilaaha illallah, yow da nga def la waaja laajoon Seydi Ahmad Tijaani ne ko ñun dañoo dugg aljanna te siraat mañ doon jàng ci àddina gisuñ ko di. Mu ne ko ah kay jaar ngeen fa, waaye yéen a ngi ca jaar ala kawaahilil malaikati, malaaka yi ñoo leen tàllalal seen mbagg yi ngeen jaar ca kaw. Dégg nga Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu mu ne bi ma yonantu ne loo bëgg ma jox la, ma ne ko sahbi wa ahla mawaddati. Mu ne fa qaala duxulu sahbal xalili tasaabaqu. Maam Abdi Ñang mu ne ma gis Ibra Fall ak Cheikh Ibrahim Niass ñu taxaw ca bunte aljanna, bàyyi naan Ibra Fall kii na dugg, Ibra Fall kii na dugg, Ibra Fall kii na dugg, kii na dugg, ñun ñëpp dugg nañ aljannatu jannataani. Waaw yéen ñëpp xam ngeen te aljanna ji dàq mooy aljanna ji nekk di fii ñun. Xam Yàlla boo ko defee rek no stress. Boo gisee taalibe Baay bu yomb mer dafay wax rek xeggagut ci yëf yi.
Taalibe Baay du yomb mer, taalibe Baay du gis boppam sax. Waaw, taalibe Baay du bañ benn mbokk taalibe. Démb rek wax naa ko ci jotaay bi ma newoon, ma ne ñun taalibe Cheikh Ibrahima yi nañuy nangulante te nangulante ngant. Léegoo léeg nga gis taalibe Baay bu wax loo xam ne danga naan kii li wax dafa rëy, yow wax nga lu ko gën a rëy di yaa, yow yaa wax ne yaa Yàlla, wax lu ko gën a rëy du dara. Bàyyi ko ubbil benn fenêtre bu ndaw rek mu yaakaar ne moo gàddu fii. Du dara, du dara. Dégg nga, yooyu yëpp diisut. Waaw, diisut. Ku ne la taalibe Cheikh Ibrahima Niass laa rek, bëgg ko, bëgg ko. Am na ñu fi newoon ñoo xam ne maam Ibra Fall wóor na leen ne ñii nañuy doxalee du noonu, waaye daf daan ñëw ci bàyyi di leen lentalul. Xam naa ci dara, di leen lentalul. Am na yoo xam ne nettali ko du teggee, waaye di leen lentalul ci kanam Cheikh Ibrahima. Am na ci koo xam ne moom dañ koo jëli, ñoom maam ñoo ko jëli, jëli ko indi Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Ñu ngi fekk bàyyi mi ngi féexlu ci buntu kër gi noonu. Bàyyi ne leen: gis ngeen tan moom naawee ci garab, garab gi mu jógee, garab gi yëgut ne tan mi dem na, te bu garab tan mi di dellu siwaat noonu lay fekkee garab. Kooku mooy Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima radiyallahu anhu, Mawlana Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu anhu. Yonent Yàlla Muhammad ak Seydi Ahmad Tidiane, bàyyi ne yonent lëngee ma ndeyjoor, Cheikh lëngee ma càmmooy. Ñu ne ma Ibrahima Niass Kossy dafa ràpp dekkal ko. Bàyyi mu ne ma xeew, ma xeew. Xam nga nelaw Baay du nelaw, ndax nee na mësta nelaw ñaari waxtu yu teglante. Xam nga am na sax ñuy wax ne Baay guddi ñaari waxtu rek la si daan nelaw. Déedéet, dafa ne mësta nelaw ñaari waxtu yu teglante. Mu ne bi ma jógee rek ma oo Serigne Mbaye ne ko demal Kebbe nga ool ma Ibra Fall. Déedéet, dem ko, demal ne ko mu tàggu ay bokkam te wuy si ma. Maam Serigne Mbaye ñëw na Ibrahima Fall, Baye Serigne bi mu ne ñoom daawu jaar ci turu Baye sax, ñu ko respecté lool. Serigne bi mu ne nga tàggu say bokk te wuy si ko. Maam Ibra Fall mu ne ma jooy jooy. Maam Serigne Mbaye xam moom dañ koy yónni, sañu ta laaj te looy jooy ak yu ni mel, dafa wax rek dem ci Baye. Mag ñi dañoo gis nga justice ñoo ko xam dëgg. Daanaa ko wax Baye bi mu tukkee ajam gu njëkk jaar Maroc dem Tanja, gisee ak ay muqaddamu Seydi Ahmad Tidiane, am si ku ne ko ñun de am na borom xam-xam bu mag, kilifa goo xam ne Sénégal la daan jugee di fi jaar, xaw ma ndax xam nga ko, ñu koy wax Alxaaji Abdullahi. Ma ne xam nga bu doon man rek damay tëb xëppal profito ne leen hay mooy sama baay di xam leen moo ma jur, pour profito pour gars yi gën maa fonk. Baay daf leen teg ne leen waaw xam naa ko, liñ ko laaj rek lay tontu. Kooku moo xam justice, liñ ko laaj rek lay tontu, yem ci waaw xam naa ko kay. Waa ji laajaat ko ne ko ataarifuhu haqqan, ndax xam nga ko dëgg-dëgg? Mu ne naam, li annahu abi, xam naa ko bu baax kay ndax mooy sama baay. Mu ne waa ji daal di kontaanaat lool, waa ji daal di kontaanaat lool. Xamuñ xëppal maam Serigne Mbaye li ko bàyyi wax la wax radiyallahu anhu. Ool ma Ibra Fall, mu ñëw oo ko jooy maam Ibra Fall yoone maam Serigne Mbaye newu ci. Maam Serigne Mbaye bi mu ñëwee bàyyi ne ko oo nga ko, mu ne waaw, lu wax? Mu ne ko man de dama ne bàyyi mu ne nga Serigne bi mu ne nga tàggu say bokk wuyu ko, mu jooy, xaw ma nag lu muy jooy. Maam Ibra Fall nga sëgg ci ron baay, waaw, comme ni mu daan toogee ci ron Serigne bi rek radiyallahu anhu, du mbaxana du kaala, dégg nga, waaf rek. Bàyyi ne Ibra Fall, mu ne ñes ah lan la looy jooy? Maam Ibra Fall xool Serigne bi sigi xool baay, baay xam ne mbaam du jur ci mbooloo. Baay xool ñi nekk ci néeg bi, waa néeg bi yëpp jóg génn, maam ak baay kese radiyallahu anhu. Mu ne ko ñes man de damaa foog ne sama taalibe yaa gi dama ko war a lëñ bataat. Ne ko nu ko waxee Ibrahima Diouf, xaw ma naka Mafatihul Kunuz bi tarbiye waat ma bakkan baa ngi may sonnal. Ah Ibrahima Diouf nu mu ko waxee? Mayig boobu bu mu di fay.
Bakkan du dee dafay feebar Sidi Barahama. Mafatihul Kunuz bi tarbiyaan ma bakkan baa ngi may lor. Bakkan du dee dafay feebar Sidi Barahama.
Mawlana Cheikh Ibrahima Fall ne sëriñ bi man damaa yaakaar ne sama taalibe yaa ngi dañ ko war a seetaat ndax matut. Ibrahima Fall ak ni mu toll ci baay radiyallahu anhu, nga xam ne mës ta ñàkk fayda ci kanam Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Mas naa woon Moodu bii defe naa mbindam Mawlana Cheikh Ibrahima Fall. Xam nga am na ñoo xam ne Dañoo jàpp ne am na ñoo xam ne man maa ko dégg ci sama nopp bi, ñoo xam ne dañoo foog ne Maam Ibra Fall jàngut. Leetari arab yi muy bind Mawlana Cheikh Ibrahim, boo ko gisee, ki jiite Azhar mënu cee teggi benn baat, radiyallahu anhu. Maam Ibra Fall, gisuma ku wër baay ku ko dàq bind mbind mu rafet, gisuma ko. Gis naa mbind ñi wër baay ñu bare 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 bare, gisuma ko ci. Ku ko ci gën a dégg arab gisuma ko ci, radiyallahu anhu. Mbind yu muy bind Mawlana Cheikh Ibrahim. Waaye biñ ko ne yow lu tax taalifoo, mu ne hii Baye Niass taalif teg, Ibra Fall taalif teg, loolu ñàkk teg yi la ci man, Yàlla bu ma tax. Cheikh Ibrahim Fall ne Baye damaa yaakaar ne sama taalibe gi matut. Mu ne ko li tax nga wax loolu? Mu ne ko yaa ne ma ma tàggu samay bokk te man ñaar rek laa am, ñaar koo xam ne su ma jógee ne ko nañ dem ci Baye sañu ta bañ. Mu ne ko Baye kooku jërëta tàggu di, damay jóg rek ne ko nañ dem, mu ànd ak man dem. Mu ne ko keneen ki mooy ki nga xam ne bu ma ko doon xeew ci buum di ko diri du ko tax a ñëw ci yow. Mu ne ko kooku tam jërut ma di ko tàggu sëriñ bi, te man ñaar ñii rek laa xem laa am. Dëggal li ko Baye tontu. Baye ne ko Ibra Fall yaa wax dëgg, yow sa taalibe gi xamut dara luñ ciy seet, sa taalibe gi mat na, sa taalibe yaa gi mat na. Maam Ibra Fall mu ne Baye mooy sëriñ bi, basang ak taalibe gi yaatu na, ku bëgg a toog toogal, ndax basang ak taalibe gi dafa yaatu, radiyallahu taala anhu. Mawlana Cheikh Ibrahima Fall ci kanam Mawlana Cheikh Ibrahima, xam nga taarix ab ganaar ya xam ngeen ko, waaye daf cee xam boo xam ne duutoon ay ganaar, ay paquet la yaraloon bàyyi, paquet kaaf ak paquet ba mu fees. Man dégg naa ko ci ay mag ñu nettali ko, borom ajaayib bu Cheikh indi na ko ci téeréem. Mu ne Maam Ibra Fall radiyallahu anhu jël kaaf gi jëm ci Baye pour yóbbul ko ko. Xam nga Baye nandite la, dafay lekk ganaar di lekk paquet. Dégg nga ko Baye bi muy lekk ganaar boobaat ndeysaan, iza rumta itaami fa jini bi diikatin fa diiku laxmin way kala tadini falfula. Boo ma bëggee yekkal yekkal ma ganaar te bu ci def fël-fël, bàyyi ko wax de. Waaw, mu ne boo koy taggal ganaar sax bu mu am ñama toose yu bëri yi, lu nekk nga dem jënd ci bitig bi ñëw def si. Bàyyi ne wa iyyaka wal afzali la wax. Toggkati ganaar yi déglu leen bàyyi. Waaw, dara la wax. Bàyyi ne wa iyyaka wal afzali wal milhu qallila. Dégg nga Cheikh Ibrahima Niass mu ne bu ci def ñama toose yi. Waaw, ñama toose yi, dégg nga, bu ko ci def, boo ko ci defee dafay yàq ganaar. Bàyyi mu ne na xorom si néew tam, xorom si na néew, bul xorom xorom su bëri, ganaar gi dafay yàqu. Waaw, moom li nga koy yekkal moom moo koy tànnal boppam, radiyallahu taala anhu. Waaw, bi muy lekk ganaar boobu gaa yi ay dabaraat ak ay gosi ay laaxu bisaab yi lañ xam, radiyallahu anhu. Moo tax góor ga dëkkoon Batamar nga xam ne daf daan bàyyi ko am ngor, Cheikh Ibrahima Niass ko am ngor.
Abdou Diassé Bambogar, Abdou Bitey Batamar. Yaareen delloo si ak leer jox leen sewetaaso. Kabar ga dal na ca biir Sokone taal Bambogar. Dëppu taal Batamar delloo ci biir Koosi.
Cheikh Ibrahima Fall mësta noppalu ci liggéeyal Mawlana Cheikh Ibrahim, te dundam gi yëpp mësta lekk dara dërëmu baay. Am na ñoo xam ne weccat la ñuy àndeeg sëriñ, am na ñoo xam ne weccat la ñuy àndeeg sëriñ laa wax. Mag ma nee na ma taalibe boo gis wala sëriñ boo gis lu mu bëri bëri taalibe, téeméeri taalibe laa am. Cheikh Ibrahima Thiam, déglu mag mi li mu wax, mu ne sëriñ boo gis téeméeri taalibe laa am. Mu ne fanweeri dañ la doon xeex, mënuñ ci yow dara, ñu ñëw ne ay taalibe lañ, duñ taalibe. Bis boo sàgganee bañ jekku la, nga dégg ñu naan sëriñ bi kay dem nañ ci hôpital bu ne, sëriñ bi kay tànk yi day néewi rek, sëriñ bi kay biir bi day néewi rek, sëriñ bi kay fi nekkee nangam ak nangam, fi nekkee Yàlla la ñuy xaar rek. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Dara indi wut leen fa lu dul loolu. Xam nga fanweer yi dem, mu ne beneen fanweer yi ëppoo leen askan, ëppoo leen xam-xam, dafa am cërëb Yàlla buñ la toppee. Yow muqaddam bi boo sàgganee ba wadd la, dañ koy këf daw, nga naan dañ maa woor, dañ maa wuruj. Déedéet, yow muqaddam bi yaa sàggan. Xam nga 60 yi dem na. Mu ne beneen fanweer bi seen poos bi ak seen biir bi moo leen fa indi. Fii kër gi ñu ngi njoñ ganaar yi, mu ngi neex, bu ñëwee dañ lekk lu neex, bu ñuy dem am luñ def seen poos yi dem, duñ fi jugee te duñ bëgg ku ñëw, ndax ku ñëw daf leen xatal, duñ bëgg xadara bu yokk.
60, 90 demul, lu des 10. Mu ne juróom-ñett yi ñoom taalibe lañ de, Yàllaa leen fi indi, waaye amuñu ëdëb bi nga xam ne taalibe ci la war a jëriñoo. Ñaataa des? Ñaari taalibe rek. Mu ne ñaar ñii ñooy ñi dëggu dëgg, Yàlla rek indi leen fi ñu am ëdëb, waaye kenn ki dafa feebar, kenn ki ñàkk. Mboolem ku jiite zaawiya, bu ñu waxee wax ji rek nga moomale ko sa bopp. Mboolem ku jiite zaawiya, Mawlana Cheikh Ibrahima Fall mës sa lekk dërëmu baay. Mawlana Cheikh Ibrahima Fall nee na lenn rek lay réccu bu sëriñ bi ñëwaatoon, mooy mbëñi falaya ba ma ko xenaloo, mu dem ba jub Koosi ne ma Ibrahima fii baax na. Mu ne ma jox ko mbëñi fale yi, bàyyi enu mbëñi fale yi dem Koosi. Mu ne bu doon tay du ma ko jox de, bu doon tay du ma ko jox de. Loola bàyyi la neex. Loolu Cheikh Ibrahima Niass la neex mu doxalee ko noonu, ndax bàyyi mooy soppandi ci yëf. Mawlana Cheikh Ibrahima Fall liggéeyal Baay ba mool bi mu mujj liggéeyal Baay, taalibe yaa ngi koy siyaare bu ñu demee Koosi. Ñii dem Koosi yëpp miin nañ, boo demee ba Koosi ziyaare Cheikh Ibrahima kër baayam Alxaaji Abdoulaye, fi nga xam ne sëriñu Cawta Mayaake ba Cheikh Aboubacar Cawta, bi mu feebaree ba lafañ mënta dox, ñu indil ko Baay, fekk Baay ca Koosi radiyallahu anhu. Baay dafa ne yóbbu leen ko sama néeg yaay su jàpp, ñu tëj ko foofu, baleen ko foofu. Mu xëy nekk fa ba takkusaan, Baay ne oo leen ma Aboubacar Cawta, ne leen ko mu ñëw jiite ñu takkusaan. Te biñ koy dugal foofu dafa lafañ mënta dox. Baay nee na fii ku fi ñaan soxla mu nangu. Koosi ñaar la ci àddina, benn ba yonent Yàlla Ibrahima la woon, benn bi Ibrahima mi ne qad faatani nubuwatu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Man de ak yonent yaa raw na ma, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Mawlana Cheikh Ibrahima Fall lépp lu liggéeykat di jot, may ma tuuti, may ma tuuti. Walim la wa izzul abdi izzu malikihi fa taw yaminin kawna abdan musawwada musawadan. Yéen faqihi xam nga dama dégg ku koy firi jaawale ko kuñ ndege naayal. Abdan musawwada, jaam buñ sangal, jaam boo xam ne jaam la at the same time mu nekk di sang. Abdan wa sayyidan. Moo tax Cheikh Ibrahima ne yonentoo yéeme fa diddun bi diddin xayyara al aqla wal lubba. Moo tax buy julli ci yonentu sallallahu alayhi wa sallam dafay wax wa sallallahu ala sayyid al abd. Maa ngi julli ci yonentu mi nga xam ne mooy sang bi waaye mooy jaam. Moo tax Mawlana Cheikh Omar Touré radiyallahu anhu, yéen ñëpp déglu leen ko, darsu la. Bis dañoo nodd ci kanamam, nodd lu muy mujjee laa ilaha illallah, gaa ñi teg ci lan? Muhammadu Rasulullah. Bi waa ji ne Muhammadu Rasulullah, maam Cheikh Omar Touré na ko yeesalal sa ngëm Yàlla, murtad nga. Fuñ ne laa ilaha illallah kenn du fa oo Muhammadu Rasulullah. Dégg nga? Ndax Yàlla fu mu nekkee sayyidu, Muhammad mënu faa sayyidina Muhammadu Rasulullah, Muhammad mënu faa nekk sayyidu. Laa ilaha illallah wahdahu la sharika la nga ci war a teg. Fu liqaam eggee ak fu nodd eggee, wahdahu la sharika la lañ ciy teg, waaye du ci teg Muhammadu Rasulullah. Te loolu adduna bi yëpp loolu la ñuy def léegi. Da sew sew la, sew sew. Mawlana Cheikh Omar Touré moom am na kum ne ci tàllalal ma yeesalal la sa lislaam, da ngaa murtad. Xam nga moom ndeysaan xaalam wax na bàyyi ne ko boo wàccee sharia lahzatan ma bala, bàyyi ne ko wasaana ilahi nafsiya dahra laa ura amilu ila ma laysa fi shar'i jaiza. Man Yàlla ma ñoŋalal sama bakkan bi, man awma problème. Dégg nga, ñiy wax ñëpp, ñiy wax ñëpp buñ dajee woon ak maam Ibra Fall, waa ji fii ci Pont Noirot bi muy ñàkkee teggiin Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, maam la def maam Ibra Fall bind rek la def waa ji ñibbi àllaaxira. Bàyyi geesu ko ne ko Ibra Fall, mu ne ko ñes jégal ma de, boobu de wéy na ko. Kenn du fonto te ñun ñu ngi nii tey. Seydi Baram mii daf may oo léegoo-léeg na ma sëriñ bi, gars yi ci TikTok bii war nañoo wax ci ñoom lu ne ñu ngi koy wax ci deru Cheikh Ibrahima Niass bi. Man bu ma mënoon a rey ñu rey leen ñoom ñëpp, uhi maam Ibra Fall jooju su ma ko mënoon ñoom ñëpp laay rey. Léegi nag buñ bëggee xegg ñoom fa ñu xeggoon, man lañ manoon, xam nga doo am de, waaye mën nañ leen seen pënd sax. Xam nga léegoo-léeg am koo xam ne dafay jàpp ne ñun mag ñi mën nañ leen a romb, mën nañoo dem ba romb leen.
Nañ fàttaliku ne Mawlaay Seydi Mouhamadul Ghali waxoon na Seydi Ahmad Tijaani bam ne qadamaaya haataani ala raqabati kulli waliyin lillahi min nachati alaalami ila nafxi fi suur. Mu ne ko ndax beneen wali yu mënta ñëw wax lu mel ne li nga wax? Mu ne Cheikh ne ko waaw, mën naa ne, waaye maa ngi lay laaj yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax Yàlla mënta yónni ku mel ni moom mu indi lu raw li yonantu indi? Mu ne ko waaw, mën naa ne, waaye bokkut ci coobare Yàlla, Yàlla du ko def. Mu ne ko nim téye Yàlla mu def loolu la ko téye mu indi ku ni mel, ku ma mel na. Moo tax Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu ñii ko toppoon xidmaal ko mi ngi dund, dégg nga liñ fi ba ñu war see barkelu ba xaw a mel ni ñoom. Démb rek maa ngi koy wax, mën a la kaalawu sañseel sëggalal say weer, mën a la xutba, mën a la jàng alquran, neexal baat, du tax ngay bàyyi de. Ma ne du tax ngay bàyyi. Marhaban, marhaban, marhaban Fall, Fall Ndiaga, macha Allah. Ma ne du tax ngay bàyyi Fall, jërëjëf, macha Allah. Du tax ngay bàyyi, da nga bëgg bàyyi rek, waaye bàyyi bàyyi la. Ku bëgg a xam bàyyi nag da nga koy laaj Maulana Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu taala anhu, mi nga xam ne moom sëriñ bi rek la daan wax, sëriñ bi. Waaw, ragal bàyyi lool, respecté ko lool. Fu bàyyi na acca ñu ne acca, bàyyi yónni ko Kawlax, Yàlla ji di taw, mu ne xaw ma kenn de, tawal ba mu neex la, waaye li ma sëriñ bi yónni tooyal ko rek nga seet. Waaw, tooyal ko rek nga seet. Maam Ibra Fall radiyallahu anhu nun la xenoo li ko Baye Niass yónni radiyallahu anhu, jugee Kawlax yóbbu ko Koosi te tooyut. Ñun ñi toog fii ku ko ci man na ko wax, ku ko ci man dañuy tawte ba tooy xepp, affaire bi tooy bay roogalaat laa lay wax nii. Maam Ibra Fall Yàlla jaa ngi taw, moo xëy ni li ko bàyyi yónni te affaire bi tooyut. Am na ay xaraf yuñ ma wan, maa ngi koo bind sax fenn, ñu ne xaraf yooyu la waxoon, moo tax li mu xene woon tooyut. Man Yàlla ji taw na bés moo wax ko damaa tooy ba lóor, damaa tooy ba lóor laa wax, damaa tooy ba lóor. Du loolu laa bëgg a wax si affaire bi, du xaraf yi. Xam nga lan la? Mbëggeel ak maam ci baay, mbëggeel mahabbatu maam ci baay, nga xam ne mooy ismu azam. Moo tax boo tuddee maam Ibra Fall jaamam maam bi mbëkk miir yi, dégg nga, géwélu maam yuuxu ba nga yaakaar ne du kii, dégg nga, ñoom jaame maam Ibra Fall yu góor yi yu jigéen ñi dugg ci biir suuf si def leneen ak leneen, te lu ne nag ñu ngi koy def ci bëgg maam Ibra Fall. Gars yi maa leen xam, lu ne ñu ngi koy def ci bëgg maam Ibra Fall. Gars yi ñu ngi def lu ne, Cheikh Ibrahima Fall a ngi nii toog di ma dégg, ñu ngi def lu ne ci bëgg maam Ibra Fall laa wax. Gars yi xam nañ ci dara. Gis nga maam li maam Mot Ñang daan wax ca Dakar, Baye Mot Ñang, Baye ku garaaw la, waaye maam ku garaaw, Mawlana Cheikh Ibrahima Fall ku garaaw la. Maa ngi laajee biir sama mbokki taalibe yépp, sama sëriñ bés Mawlana Cheikh Sëriñ Daara Ousmane Ñang ci Kaolack, ñoom Seydi Baram ñu ñëpp fekkee nañ ko. Cheikh Talla bi may dénk daf ne ma maa ngi lay dénk góorgóorlul ba mel ni Ibrahima Fall ci faydu Baye Niass bi, te kooku doomi maam Abdou Ñang la. Mu ne ma góorgóorlul ba mel ni Ibrahima Fall ci faydu Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, parce que xam na ni ñun maam dañoo jeex ci moom, dañ ko bëgg, ñun maam dañ ko bëgg radiyallahu taala anhu. Mawlana Cheikh Ibrahima Fall, billahi ku bëggut maam ñaar rek moo ci mën a dajee, ñaar: benn xamoo ko wala sa xol bi xam lu ci ne. Ku ko xamul nag ñëw nga laaj ko gaañ yi ñu xamal la ko. Ku sa xol bi xam lu ci ne nañ la ñaanal Yàlla. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Allahu akbar.
Allah.